Ñaana man daal baa ma ne ci yow rek.
Ji muy bàyyi mbenn, macha Allah, màggal gi lépp taw feex la.
Namoon ngeen ko?
Waa, namoon nan ko lool, yàkkamti woon nan ko lool, waaye sun borom nag, macha Allah, indi aajo yi te bàyyi mbenn, incha Allah danañu saafaraal lépp, léppay faju. Waaw, dis nañ ko lépp. Fatou Kébé laa tudd, soxna Kébé.
Waaw, ñu ngi siyaare bu wér di bégge Serigne Fallou. Aajo yi daal ñooñu fi ni ñuy ñaan Yàlla na Sëñ Fallou saafara lépp, saafara aajo jullit yëpp, ñu ñëw ak ñu ñëwul ñëpp, barke borom Touba.
Waaw koy.
Yàlla nangu ñaan yëpp.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Barke Sëñ Fallou te yéen it Yàlla.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi, ça va bien. Tivaouane laa jóge. Waaw, Tivaouane laa jóge. Neex lépp luñ fi ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla defal, te Yàlla defal ñu ci suñu dëkk jàmm, defal ñu ko, defal ko ci suñu njaboot ci barke Serigne Fallou. Damaa feebar mais moo ma indi, bëgg rek a wér.
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi diwaanu Touba, alors noo gisee màggal gi ak waajtaay beeg lépp?
Ah, macha Allah, màggal gi moom ala daw me na, ndax ku ñuy màggalal ñun sëñ Fallou Mbacke mi nga xam mooy yaakaaru jaam yi, macha Allah daal ñun kontaan nañu. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ba liñ fi tax a jóg daal, ñun ñëpp daal Yàlla defal ñu ko. Waaye kontaan nañ lool ci màggal gi, ala daw me na, macha Allah, nduru na borom.
Taxoon na màggal gi gëj fii, alors mel na ne lépp daal dinay jeex.
Waa, namoon nañ ko moom, macha Allah, namoon nañ ko, ndax mbas mi 2 ans wa ngi nii màggaluñu. Moo tax macha Allah bañ ne am na rek, ñun ñëpp dañoo mobiliser, waaye yaay Faal yeeg baay Faal yeeg ñëpp ci biir daal, macha Allah, neex na moom, wax dëgg Yàlla, yaa na fi mbas mi jóge, macha Allah.
Salaamaaleykum, sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi ci jumaa ji.
Waaw.
Fas yéene màggal, noo koy defee?
Billaahi, xol sedd rek, sedd guy guy guy, jógee ba Thiès ñëw di ziar si sëñ Fallou, bëgg Yàlla may ma am sëñ Fallou ci daraja yonent bi. Yàlla faj aajo yëpp, ñi fi ñëw ñëpp, suñu borom ak faj lépp, barki sëñ Fallou. Man na kanam, man na ginnaaw, ñoo ngi koy ñaan tey dékku rek, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñu teewe ko nag ay déwén yu baree baree bare, yokku ba yëg ko rek, sëñ Fallou rek. Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Soxna si, na ngeen def?
Sëñ Fallou jar na ko. Du ko rek, sëñ Fallou jar na ko waay, sëñ Fallou jar na ko.
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf Serigne Fall, jërëjëf Serigne Fall, Serigne Fall kese, Serigne Fall dong.
Jërëjëf
Sëñ Fall rek, sëñ Fall dong.
Jërëjëf sëñ Fallou. Ah, màggal gi neex na, màggal gi de kontaan rek ak bég. Waaw, sëñ Fallou moom ñëpp sëñ Fallou.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, man sa kanam, man sa sëñ Fallou, jërëjëf.
Ak sëñ Fallou mooy seen bunt Sëriñ Tuubaa. Bañ na ko sax boobu moo yar sama maam, tudde ko boppam. Kon ñun damay wax ne ci njaboot gi la ñu bokk.
Ba pare sa école mi ngi tudd, yaa ngi tuddee sëñ Modou Bousso Dieng Mbacké.
Ba pare daara ji ñu nekk, sëñ Tuubaa lañ ko, sëñ Fall lañ ko tuddee ak sëñ Modou Bousso Dieng.
Daara ji fu mu nekk, Dakar?
Dakar la nekk, Patte d'Oie.
Ok, léegi yow, 2 at yi ñu toog màggal ñu Kazu Rajab, yow noo ko doon dundee?
Waaw, xanaa mu nekk rek métti xol, ndax taalibe bu ne da ngay souhaité lu tollu Kazu Rajab nga ñëw janoog sëriñ bi ni ko yaa ngi gis nga xéwal yi mu la defal. Parce que su fekkente ni da nga natt sa bopp ren ba déwén, nga xam ne sëriñ Fallou bàyyiwu la. Waaye nag comme mbir mi àddina yëpp la wër te kenn mënu ci dara, toog fa ñu nekk aussi di ko ñaanal, dañ ko daan def chaque fois, incha Allah, wàccal ko kaamir, defal ko ay dog.
Loo ñaan?
Ah, jàmm, jàmm, jàmm d'abord pour ñun ñi, jàmm également pour réew mi, surtout nag réew mi, ndax réew mi bu amee jàmm ñun ñu am jàmm. Yal na Yàlla may jàmm réew mi yëpp, def jubu ak déggoo ci barke Cheikhul Khadim.
Merci.
Jërëjëf. Là, tous les mourides convergent vers Touba pour célébrer Kazu Rajab.
Donc vous aviez hâte vraiment que le Magal soit célébré.
Forcément, forcément, franchement. Les gens avaient envie de revoir Serigne Touba et sa famille, sa sainte famille, surtout Serigne Fallou, constitue un peu pour nous notre porte d'entrée sur Serigne Touba.
Un rempart.
Un rempart pratiquement, oui.
Et vous avez formulé des prières.
Ah oui, des prières pour nous-mêmes, pour nos familles, mais également pour le pays.
Pour une stabilité surtout du pays. Parce que si nous, nous avons la paix, alors que le pays n'a pas de paix, ça n'a pas de sens.
Comment vous vous appelez?
Je m'appelle Amadou Gueye.
Amadou Gueye, vous avez quel âge?
J'ai 59 ans.
Voilà, sëñ Amadou, foo jógee di ci xabru bi?
Waaw, ci xabru Sëriñ Fallou laa jógee ndax man.
Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, barke Sëñ Touba, waaw.
Fan nga jógee? Touba nga dëkk wala?
Non, dégguma Touba nag, maa dégg ba Pointe Sarène, waaw.
Ngir màggal si Kazu Rajab.
Waaw, di màggal Kazu Rajab, ñaanal sëñ bi defal ñu tawfeex rek, barke xasida yi, macha Allah.
Sëñ bi, naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Mor Sarr.
Mor Sarr. Fan nga jógee ñëw Touba?
Man maa ngi jógee ba Mbour. Mbour laa jógee, bon, dëkk bu ñu naan Pointe Sarène. Pointe Sarène laa jógee ñëw fii pour màggal si, ndax ñun amuñu lu dul màggal gi. Waaw, ndax Serigne Touba li muy defal dafa rëy, dafa rëy bak Serigne Touba. Waaw, loolu tax daal moom.
Lan nga ñaan, lan nga ñaan?
Lu ñaan nag bëri na, bëri na trop, bëri na, mënuñ kaa wax, bëri na trop ah.
Noo tudd?
Mor Sarr, Mor Sarr, waaw.
Babacar Cissé, Saloum, waaw. Man Thiès laa jógee, mais Saloum laa dëkk. Saloum laa dëkk, waaw. Contentement rek kese, ndax sëñ bi moom ku nekk am na sëriñ de, mais ku jàq ku ne sëñ Fallou ngay woo. Kullu nag, muy murit ba, muy tijaan ba, muy xaadir ba, muy laayir, muy ñaseen, ku jàq sëñ Fallou ngay woo. Barke Serigne Saliou, ndax man damaa judd ci sëñ Fallou, yaru ci sëñ Fallou, sama maam moo ma yar, te moom lu dul sëñ Fallou ñoru ko, lu dul sëñ Fallou ñoru ko, barke Serigne Saliou Mbacke. Ak bu ñàkkoon bay dee it, moom boo tuddee sëñ Fallou xolam day sedd. Kon man damaa judd ci sëñ Fallou, yaru ci sëñ Fallou, barke Serigne Saliou Mbacke. Man instant bi ama leen kese laa am lu may ñaan, muy sama maam laay ñaanal, yàlla na ko yàlla xare aljana. Man moo ma yar, barke Serigne Saliou. Man daf man moo ma bëggloo sëñ Fallou, man moo ma bëggloo sëñ Fallou, barke Serigne Saliou. Man dama doon jàng alxuraan, ma xam ne instant bi amul kër ga, man kenn maa fi nekk, amul doole, ma dem di liggéey, te man moo ma yar, man moom laa xam, xaw ma ko dul moom. Xaw ma barabu sëñ Fallou bi, bu ma fi duggee man du ma ñaanal sama bopp, moom lay ñaanal kese. Man aw ma dara lu may ñaanal sama bopp, lu may ñaan moom laa koy ñaanal, sama maam. Rang bi yàgg naa ci kay, yàgg naa ci torop, ndax daf maa jaral, sëñ Fallou moo ma jaral, daf maa jaral. Même bu rang gi buñ ma génne waatoon, damay dem rang waat fii ba suba, àpp naa ko fi sëñ Fallou rek. Waa dëgg la, dëgg la, mais ñëw Touba ak ñu ñàkk a ñëw Touba, ñun bëgg nañ sëñ Fallou, ak ñun fu ñu mën a nekk dañuy màggal sëñ Fallou, ndax ñun moom lañ xam, ñun moom lañ xam, mais yàlla baax na.
Man Cheikh Mbacke Diop laa tudd, maa jóge ba Ndakaaru. Ndakaaru laa jóge ñëw. Waaye jërëjëf Serigne Touba rek, ñëpp kontaan nañu. Ñu fekkee année yu bëree bëri bëri, suñu borom daal dañu nangul suñu ñaan. Année yu bëri bëri, année yu bëri, ñëpp wér.
Am naa 70 ans.
70 ans.
Waaw.
Ah, foo jógee di ci xabru sëñ Fallou bi?
Waaw, ci xabru sëñ Fall bi laa jóge.
Foo bàyyee ko?
Maa nga bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Njaaraw.
Njaaraw fu mu nekk?
Njaaraw ma ngi ci commune Baba Garage, arrondissement Baba Garage.
Ah, département Bambey.
Département Bambey, région de Diourbel. Village Njaaraw. Waaw, tudd Serigne Fallou Diop, dëkk Njaaraw.
Sëñ Fallou, màggal bi 2 at a ngi nii màggaluñ ko. Yow toog bi nga toog 2 at ñëwoo fii.
2 at ñëw ma fii, waaw, waaye bu ci ne damay defee samay bernde foofa ndax yàlla. Ak sëñ Fallou, sëñ Fallou moom lépp.
2 at yi nga toog ñëwoo Touba, Kazu Rajab amul, noo ko sentiree woon, noo ko yëgee woon?
Mu naqari ma lool te mënu ma ko ci fa dara lu dul defe ndigal li rek mooy tere. Bu sëñ bi ne ay ci, ñu ne ay ci, bu nee déet ñu bàyyi.
Kon daal bi nga déggee ne dañ koy màggal ren moom.
Màggal gu amul morom, ca laa gën a kontaane.
Lan nga ñaan sëñ bi?
Xanaa ñëpp am jàmm, ñëpp am jàmm, ñëpp am jàmm, barke sëñ Fallou.
Ñaari at a ngi nii màggal Kazu Rajab amul, noo ngi jàngatee màggal ren bi?
Waaw, macha Allah, gis nañ nit ñi bëri nañ. Waaw, kontaan nañ trop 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 trop. Waaw, macha Allah, màggal gi neex na trop. Li ñu doon séntu gis nañ ko ba mu ëpp, ba mu koy suñu njort quoi.
Lu ngeen doon séntu?
Mbooloo mi ak yëpp rek. Waaw, macha Allah, mbooloo mi ñëw nañ. Waaw, kontaan nañ si trop. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay màggali màggal. Sëñ Fall faj aajo yëpp.
Ñaari at yi nga toog màggaloo, ma ñëwoo màggal si Kazu Rajab, nu mu defoon ci yow?
Ah, xaw na métti ndax man sëñ Fall lañ ma tuddee, turandoom laa. Métti na trop.
Lan métti na?
Ñàkk màggal si bi. Waaw, mais ren moom kontaan nañ trop. Bañ yéegee si oto bi di ñëw moom, macha Allah, kontaan nañ trop trop.
Ñaan nga ba pare?
Ñaan naa ba pare, waaw.
Loo ñaan?
Ah, lu ma ñaan moom bëri na, macha Allah. Kooku mooy sëñ Fall, kooku moom du tas yaakaar, loo ko ñaan mu may la ko.
Lan nga ñaan?
Non, bëri na, bëri na. Ñaan naa gudd fan, wërsëg, wér gi yaram, lépp. Waaw, ñaanal Ñaanal naa réew mi lépp, Yàlla def si jàmm ak, waaw, yaa ma gën a xam.
réew mi, ñaanal la ko.
Yàlla may ñu jàmm ji bëree bëree bëri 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 si barke alxuraan.
Naka nga tudd?
Fatou Seye.
Fatou Seye, fan nga jógee ñëw Touba?
Dakar.
Nga seet si woon Cheikh Mamadou Fadal muy sa soppe, am nga borom kër?
Amaguma.
Xanaa bokk na ci li nga fi ñaan?
Waaw, soxna moom daanaka liggéey am borom kër moom si la bokk moom, ñaan nañ ko si, waaw.
Lan ak lan nga ñaan?
Lépp lu baax rek, lépp loo xamante ne suñu lépp lu bon suñu borom fànkal ñu ko rek, man ñu gudd fan ak wér, ñu fekkee ko di ko ñaanal, di ñaanal suñu Fàllu, suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem, barkeem Cheikhul Khadim, barkeem Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Kazu Rajab ñaari at yi amul, ren mu am, nga ñëw fekk barab bi mu changé, lan nga yëg ci sa xol?
Waaw, ñaari at yi ba mën nañu wax sax presque ñetti at ñëwuñu màggal si, ñu ñëw fekk barab bi am coppite, ñu siy sant rek te xam ne li mbirum suñu borom la, mbirum sëñ Fallou la, te moom doon na koo xamante ne mérité na lu ëpp lii, mérité na lu ëpp lii, ndax ku ñuy dàkkante borom kun fayakoon, borom na am mu am, borom du am du am, mérité na lu ëpp lii. Bëgg nañ lool ci teewaayu bis bi tey.
Rondoo, lan nga yëg?
Ah, lu bëree bëri rek, waaw, ñëw ñaan suñu soxla rek, ñu ñaan suñu aajo yëpp, ñu fi ñaan faju rek, incha Allah, waaw.
Fan nga dëkkee?
Man Ndande laa dëkk, Ndande Fall, waaw. Waaw.
Nga ñëwoon màggal si?
Waaw. Ah.
Tur bi naka la?
Xabaan Wade.
Sëñ Xabaan Wade, foo jóge Touba?
Touba laa dëkk de.
Tey nga ñëw ziyaare si soppe yoonu murid bépp muy Cheikh Mamadou Fadal, lan nga yëg bi nga ñëwee ci jumaa ji?
Waar fa kala damaa jooy ba sonn rek, moo tax may dem nii. Mënu maa toog, bàyyi ma rek ma dem, bàyyi ma ma dem, mënu maa taxaw.
Màggal gi moom kontaan nañ, suñu xol yi dafa fees ba mënuñu sax wax. Soxna Jaara li mu liggéey, dafa liggéeyal ay doomam, liggéeyal sët yi, liggéeyal sëtaat yi ak sët yi ñëpp. Ñoo ngi ñaan nag, mënuma sax wax.
Siyaar na waaye damaa eggale ko siyaar nag. Barab sëñ Fall laa génne ak barab bu mag bi.
Ah, barabu sëñ Fall mu génne.
Waaw.
Voilà, yow loo ñaan?
Ah, xanaa gudd fan ak wér rek laa njëkk a ñaan. Waaw, fekke ak di ñaan sëñ Fall, yal na Yàlla yokk leeram. Di ñaan màggal ñu fekk ay déwén yu baree baree bari barke Seydina Mohamed. Di ñaan nag bu déwénee Yàlla bu kenn manqué, dañu yokkat te bañ a wàññeeku. Di ko ñaanal ñëpp.
Ñaanaloo réew mi?
Ah.
Ma ne ñaanaloo réew mi?
Ah, réew mi ñaanal naa ko, ndax réew mi moom bu kii rek, bu ba kii rek neexee su lépp neex. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax moom itam. Te ñu dem ku moom rek yàlla nañu moomaale. Waaw, ci barke Seydina Mohamed.
Fan nga jógee?
Man keneen laa jógee.
Keneen fu mu nekk?
Keneen côté Sagata la.
Sagata.
Waaw.
Ok, yow kon gëj nga Touba?
De Touba déedéet, altine bi paase rek laa fi mujj, bés na tey.
Non, magal bi ñaari at ak nii kenn defu ko, yow booba nga fi gëj bañ ko gëjee def.
Màggal gi déedéet, man ñëw na fi altine rek. Waaw.
Mais magal gi toog biñ toog màggaluñ ko woon, noo ko jàngatee yow?
Màggal gi, ah, wax dëgg Yàlla de, fi ne daal moom ren moom fàtte nañ yu yàgg yëpp daal.
Fàtte ngeen yu passé.
Waaw, ndax ren neex na trop. Waaw, ah, man Momy Diagne laa tudd.
Merci Momy.
Waa kay, baax
Dox, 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 dox leen, dox, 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 dox leen, dox leen, dox, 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 dox. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, dox, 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 dox.
Jëlaane, jëlaane, jëlaane.
Dox bu gaaw, dox. Dox, dox bu gaaw, dox, dox, amul taxaw, dox. Dox mu gaaw, dox, dox, amul taxaw, dox.
Di sant sëñ Fallou, tubaar fakàlla, macha Allah.
Di ñaan màggal gi yàlla na koy fekk ay teewee teewee ay déwéni déwén. Di sant nag nga xam ne moo waral mbaboor mi yëpp. Tubaar fakkaal la, yàlla na nu Yàlla jàppale ba lépp luñ fi ñaan ak leen fi luñ fi julli rek, Yàlla nungul nu ko ci barke Seydina Mohamed. Sama coono bi maam yëpp, sama sët moo tax maam ko, muy sëñ Fallou. Baayam na ci réew ma, yónnee mam xaas ni ma demal yóbbul ma sama doom mu siyaari sëñ Fallou. Kon lépp lu mu ci def ak lépp lu mu tax mu def ko rek, yàlla na ko Yàlla fay. Yéen ñi itam, yàlla na Yàlla rafetal seen liggéey, yombal seen liggéey, Yàlla def leen ca kaw ca kanam ci barke sëñ Fallou. Jërëjëf.
Aliou Fall, Aliou. Ñun ñooy jóge ba Dakar. Waaye màggal yi da jóge fu sori ñëw gaan pour jaante pour borom bés bi quoi. Maam Fallou moo xewle.
Maa ngi jóge Touba Taïf Mbacke, dëkk sëñ Mbacke Soxna Lo, di siyaare nag sëñ Fallou Mbacke, ka ñaan fan gudd ak wér gi yaram, mucc ak muccal. Màggal ga dañ ko namoon, tubaarkàlla, neex na torop, macha Allah, yéen ci Yàlla defal ndam, barke Cheikh Modou Moustapha, barke sëñ Touba.
Waaw, sëñ bi rek, sëñ mag bi.
Waa ji qualifié na yow léegi daal yu baax na ay ful yi nii.